Bonjour, merci d'être avec nous, chers téléspectateurs, chers internautes. Jaajëfal nañ leen gannaaw journal bi leen rédaction baaxoo di leen ko présenté bis bu ne. Bu jeexee, ñun ñu ñëw ci heure bu baax bi, man ak Mairie. Mairie, maa ngi lay nuyu. Yaa ngi sa téléphone portable justement sax. Boo nuyoo ba pare, c'était le 6 ou le 7 moo nekkoon journée sans téléphone portable? C'était le 7.
Le 6 ou le 7, c'est à partir du 6, 7, 8, voilà.
Voilà, 3 jours yooyu d'habitude. Mais moom bëggoon laaj ba xam loolu mën na ne, est-ce que observé nga journée bi? Je pense week-end bi la tombé loon, journée sans téléphone portable.
Xaaral ma nuyu ba pare ma tontu wax.
Loolu mënul ne, dama xam ak sa téléphone portable yii, chaque jour yaa ngi ak sa téléphone comme ñëpp ah.
Ah, man na ñoom laay fanaanoo sax.
Scotché Toujours seen smartphone.
Sama côté. Donc Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Sa noir baax na, def sa petit tissu noonu. Grain de tissu noonu.
Nga ñëw accompagner ko Saint-Valentin bi.
Waaw, gis nga, noonu la man ma def rouge te vraiment déggoo wuñ ko. Non, instant c'est de la télépathie. Donc di la nuyu, di nuyu suñu internautes yi ak suñu téléspectateurs yi nga xamante ne ils nous sont très fidèles. À chaque fois 13h30 bu jotee wala buy waaj a jot rek, ñoom ñëpp ils sont déjà connectés di xaar ñu jox leen jotaayu li xew ci biir internet bi. Léegi nag, pour répondre à ta question, man moom vraiment sama problème man mooy ma décoller de mon téléphone.
Je pense loolu mën nga ko conseiller ñu bari nag.
Waaw. Loolu daal mooy sama problème man.
mooy Comment se voilà, comment se un peu lâcher ton téléphone portable quoi.
Man moom Ah, maa ngi jàng de.
ndax mën na ne Téléphone portable, pareil pour les réseaux sociaux ah. Ñu bari dañuy naan nan laa mën a def ba génn ci réseaux sociaux yi. Conseil la, loolu war nga ko mën a def gëstu.
Waaw, loolu war nañ ko mën a def gëstu, def ko astuce. Bon, les man les réseaux sociaux un peu moins, mais téléphone, xam nga yenn saa yi yor ko rek, mais imagine nga fàtte sa téléphone.
Waxtaane ko gars
Mus na ma dal ba ñëw ba fii fàtte ko, ma defaat demi tour.
Mais yow.
Te kenn nekkul kër ga, mais da ngay defaat demi tour ndax yaa ngi naan yaa ngi raté ay appel, yaa ngi Nii yaa ngi naan sa xel du dal.
xel. Vieux wan ñu téléphone portable, journée mondiale bi, gars yi ni ñuy defee sans téléphone. Est-ce que internautes yi continuer leen réagir? Mën nañu xool leen ba xam ne ñu ngi commencé dugg ndax miin nañu léegi. Hashtag bi sunu net la. Actuellement nous sommes en live sur Facebook. Gars yi dañuy daw di ñëw, miin nañu rendez-vous bi. Dafa mel ni rendez-vous ñu nag yéen ñoo ko bokk quoi. Gars yi ngi nii di daw di ñëw di commencé connecté wu, mais mi ngi nii, gis nga ko, journée sans téléphone portable moom.
Waaw.
Ah, yombul, yombul, yombul. Est-ce que mën ngeen ko
Moom nag ensemble de trois jours la, ensemble de 3 jours la boo xamante ne benn promoteur écrivain moom moo ko daal di def.
Mooy à partir du 7.
À partir du 6 7 8, voilà, 6 7 8 février.
6, 7, 8,
Donc depuis 2001 lañ ko daal di def, mais daal ah, lu mat a jàngala daal.
Yombul.
Yombul de.
Yombul. Comment se détacher nos téléphone portable là?
Yombul. De son téléphone, non.
Oh, pop, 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 loolu Bon.
Ah, yow nag, yow tu y arrives toi?
Plus ou moins.
Yow mi am infobésité, non, gëwma ko.
Plus ou moins ak suñu téléphone portable yi. Est-ce que mën ngeen ko, yéen internautes yi, est-ce que mën ngeen toog benn fan wala 24 heures wala 2 heures de temps sans votre téléphone portable? Wax leen ñu commentaire bi, hashtag bi sunu net la, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Am na ñu ko mën bien sûr.
Waaw, am na ñu ko mën moom.
Surtout ñi ñuy tooñ naan leen génération has been. Ñi nga xam ne ñoom seen jamono téléphone portable amul woon, téléphone fixe la woon.
Ñoom Rajo ñoo amoon, xam nga ñoom tey ku leen waxoon.
Ñooñu boo Mais Ñooñu booy waxtaan ak ñoom fi mu ne nii, boo leen nee téléphone portable ak yooyu, ñu ne la ak ñu ko mën.
yéen ak rajo. dañu naan déedéet. Waaw, mën nañ ko, mais ils ne sont pas addicts.
toog.
C'est ça qui est.
Mais ñun nag ay addict lañu, ay geek lañu, ñun ay lépp lañu.
Kay Moom romb nañ lu bees lu ne ñu bëgg ko am, lu bees lu ne ñu bëgg ko testé.
Mooy suñu mère yeeg seen téléphone portable. Démb vidéo bi ñu fi wane woon, mère yëpp a gis seen bopp ci affaire bi.
Sama yaay daf maa woo, yekk na ma lu ne.
Naan ñu effectivement démb ni ngeen ñu tooñee dafa dal, parce que man mii noonu laay def, ku nekk naan man mii noonu laay def.
Wallaay.
Je pense que mën nañ leen ko tegalaatal ñu xool ñoom mère yi. Xam naa ne ñoom journée sans téléphone moom mën nañ ko nag, war nañ ko mën ñoom.
War nañ ko mën a mën.
Parce que téléphone day réer ci biir saak yi.
Waaw, day réer de.
Ñu tegal allez acca bi.
Xaaral ma dugal ci live bi.
Voilà, mère yaa ngi nii ñoom ak seen téléphone portable. En tout cas internet yi ñoom ku nekk naan munuma ko, munuma ko, mun naa ko. Kii naan man moom xalaatuma ko sax ba koy mën. Gis naa benn commentaire, kii ne man moom munuma ko, c'est impossible.
Waaw, kii nee na, keneen ki moom nee na moom je pense mais j'ai pas envie. Mu ne moi je pense pas. Woli Mbaye nee na moi je pense pas mais j'ai pas envie d'y penser.
Ouais, c'est un peu compliqué suñu téléphone, suñu relation maintenant ak suñu téléphone portable yi. Pareil mooy jàll ba ci réseaux sociaux yi, mooy jàll ba ci internet bi. Est-ce que léegi bu ñu defoon journée sans internet mën na nekk tamit?
Wala mënul nekk? Récemment Facebook mi ngi doon fêter sax d'ailleurs anniversaire am.
Waaw, mi ngi doon.
Est-ce que mën nga toog journée boo xam ne doo dugg ci réseaux sociaux yi, journée boo xamante ni doo laal internet, c'est-à-dire da ngay nekk nii quoi?
Ah yow Ndiaye, gis nga bi ba amee bëgg bi, gis nga bi fi amee mu affaire bi mel ni séisme mondial.
Ouais, mel ni troisième guerre mondiale.
Kon on n'est pas préparé encore pour ça.
J'ai vu, gis naa benn documentaire, benn communauté bu nekk États-Unis, ñoom noonu la ñuy def, ay jeunes lañu ah. 20 ans ba 24 ans, 25 ans, ñoom nee nañ dañu.
Détox.
Dañuy voilà, def détox quoi.
Détox digital.
Dañuy dem benn un mois boo xamante ni ci àll bi la ñu dugg, sans téléphone portable, sans rien du tout. Sans dara. Est-ce que mën na ne? Internet yaa ngi réagir, hashtag bi sunu net la, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Li xew ci biir internet bi miin ngeen ko, wala heure bu baax bi gannaaw journal bi, ñun saa su ne ñu ñëw yaatal li xew ci biir internet bi. Dañuy conseiller, di leen expliquer surtout yenn application, yenn plateforme yi, surtout info fake news yi nga xamante ne parfois day lëmbe réseaux sociaux yi. Dañ leen di expliquer saa su ne naka ngeen koy def ba comprendre. Tey d'ailleurs dinañ ñëw pas ci fake news, mais surtout information bi nga xamante ni moo lëmbee, ñëwoon nañ ci. Mooy mbirum encadrement bi nga xam ne gouvernement bi nas na ko ngir jëmale ko ci réseaux sociaux yi. Est-ce que mën na ne, est-ce que mënul ne? Am na benn spécialiste bu ñu ci waxtaanal via Zoom, muy Cheikh Fall. Ci kanam dinañ ci ñëw. Gannaaw boobu nag.
Mais balaa boobu Ndiaye, man damaa bëggoon foo tuuti ak internet yi. Xam nga dama leen ko tàmmal.
Waaw, yow del foo rek, foo rek.
Démb indiloon naa leen fii benn jeu erreur. Am na ñu ko trouvé ñu bëri, am na aussi ñu laaj. Mais tey dafa am beneen jeu bu ma leen indil. Ma bëgg a xool encore sama internautes yi. Xam nga yéen ay xarit lañu, dañuy jokkante. Léegi nag ma bëgg rek xool leen image bi, ngeen daal di ma wax ban mala moo nekk ci gannaaw image bi.
Seulement 1% des gens peuvent repérer l'animal.
1% rek des personnes peuvent repérer l'animal sur la photo.
Man ba xam naa dinaa bokk ci 1% yi.
Est-ce que vous êtes l'un d'entre eux? Léegi yéen xool leen image bi bu baax, ngeen wax ñu ban animal moo nekk derrière cette image.
Ok, xool leen image bu baax.
Xool leen ko bu baax.
Gars yi mën nañ def capture bi. Comme continuer leen commentaire en attendant ñu continuer émission bi. Ci la bokk. Commentaire yeeg, hashtag beeg, message yi ngeen ñuy jox, conseil yeeg, surtout partage yi nga xam ne dañ koy def. Lu ci bari nag yéen a ñuy proposer yenn photo yeeg image yi nga xam ne nañ ko waxtaanee, surtout kii kan la yeeg lii lan la yi. Yéen internet yéen ñu koy proposer, ñun tamit ñu koy partager. Lu am solo la ci jamono ji ñu nekk. Mbirum internet dafa yaatu, wax nañ ko, géej la, li ci jot a xew dafa bari. Information yi day bari ba dootoo mën a canaliser yëf yi. Moo tax émission bi ñëw leen recadrer. Mais grâce à vous ci ngeen bokk, yéen internautes yi. Hashtag bi sunu net la, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Dañuy njëkkee ak information yi, situation bi Sénégal nekk nii actuellement. Am nañu image yi nga xam ñu ngi koy partagé déjà ci réseaux sociaux yi, mooy situation Assemblée nationale bi nga xam ne tey ña ngay def nas ab daje ngir waxtaane mbirum Ousmane Sonko. Image yaa ngi circuler pour le moment ci réseaux sociaux yi bi, mairie.
Waaw, image yaa ngi circuler, nit ñaa ngi koy statut, nit ñaa ngi koy envoyante. Donc parce que ñu bëree dañ doon wax ne que ne tey dëkk bi dina xaw a yëngu, mais en tout cas li leer ba leer mooy que ne Assemblée nationale dafa daal di barricadé wu, renforcer li nga xamante ne moo di sécurité wam. Comme ni ngeen koy gisee nii ci image yi, c'est le calme plat, amul bi benn yëngu yëngu yëngu. Donc ñoom ñëpp ñu ngi daal di dugg di def li ñuy def.
Ok, loolu am na solo, wax nañ ko, luy xew la ci réseaux sociaux, surtout fi réew mi toll ak mbirum politique ak situation affaire Ousmane Sonko bi nga xamante ni tey waa Assemblée nationale nañ ci yëy ci yàbbi, ñu xool ba xam dañ yëkkati malaandu kiiraayam. Loolu nag am na solo, moo tax am na ay message d'alerte yoo xam ne dem depuis démb ñu ngi koy jot. Ku ci nekk, waa France yeeg waa UNESCO yeeg, ku ci nekk ngi alerter seen ay ñi nga xam ne seen ay ñooñ lañu, ngir ñu moytu zone, yenn zones yi.
Waaw, ñu ngi daal di def ay message d'alerte, yónnee ko seen ressortissants yi. Donc si biir message bi nag dañuy wax ne que ne li gën mooy ngeen daal di toog seen kër, daal di def télétravail. Ngeen éviter di dem si yenn zones yi, moo xam Sacré-Cœur, Cité Kër Góor gi, wala sax côté Assemblée nationale, ba affaire yi daal di dal. Donc ñoom à chaque fois bu yëngu-yëngu naree am wala problème am, dañuy daal di génnee ay message d'alerte, daal di ko yónnee li nga xamante ne ni moom mooy seeni ressortissants.
Mi ngi noonu, ay message d'alerte la ku ci mel ni waa France, waa ñeneen ak ñeneen, yeneen dëkk, waa UNESCO moo nekkoon noonu. Ay message d'alerte, dara mën na bañ a xam xew sax, ñun jàmm lañ xam. Jàmm lañuy la ñëpp di woote Sénégal gi, loolu la ñu xamee. Loolu lu am solo la, moo tax lii tamit li xew ci internet, ndaxte message yi ñëpp a ngi koy jot, ñëpp di ko partagé. Wax naa ko, émission bi dafa mel ni statut WhatsApp.
Waaw, dafa mel ni statut WhatsApp, donc loolu la daal.
Moo tax tey jii lii ah tey enquête xëyee na ci, gis naa internet yu bari di ci wax, mooy vers une liberté bridée, maanaam mbirum réseaux sociaux yeeg ak gouvernement bi li mu ci nas. Ñëwoon nañ ci, indi woon nañ ci gëstu bu yaatu. Li mu ci nas mooy encadré bu baax réseaux sociaux yi. Est-ce que mën na Ne wala mënul ne séq nañu waxtaan ak Cheikh Fall, moom mi nga xam ne blogueur la, ñëpp xàmmee nañ ko ci mbirum digital bi, nekk koo xamante ku ñu ràññee la, mais surtout xam-xamam màcc ci lool. Mu yëy ci yàb bi, expliquer ñu mu simple, sénégalais yi comprendre, internet yi comprendre, ndax fi jamono toll nii ak internet, ndax gouvernement mën na encadrer lii di réseaux sociaux yi. Ñu dégtal leen élément bi.
Li ñuy gën a tey suñu xel ci loolu mooy que ni réseaux sociaux yi dafa am déjà lu ko encadré. Am nañ législation bu nekk Sénégal boo xam ne depuis 2008 moo encadré question yooyu yëpp, te am nañ nit ñoo xam ne jot nañ leen jugé, am na ñu ñu jot a yóbbu prison, am na ñoo xam ne jot nañ leen teg ay amende, te ñooñu ci réseaux sociaux yi lañ defee délit yi tax ñu daan leen. Donc li tax ñu daan leen, texte yooyu am na. Donc bu ñëwaatee tey ñu ne dañuy indi yeneen texte yoo xam ne day ñëw pour encadrer réseaux sociaux yi, ñun ça nous interpelle, parce que day mel ne comme si dafa am leneen lu ñu bëgg a def, te leneen li ñu bëgg a def loolu day xaw a nuru maanaam tënk kàddu ba pare contrôler, maanaam cybersurveillance, ba pare xañ nit ñi seen espace d'expression yi ñu amoon, ndax gis nañ ne opposition yi gën a rëy fi mu toll nii ci àdduna ci réseaux sociaux yi lañ nekk, mooy citoyen.
Voilà, loolu am na solo, mais nag bu ñu waxee dara, Cheikh, mooy Sénégal, à la limite réseaux sociaux yi dafa mujjoon doon jéggi dayoo, maanaam ku nekk di def lu la neex, ku nekk bu la neexee nekk ba dëkk bu la gën a sore, xam ni internet amul limite, nga toog xas diw, wor xam worma, ñàkk wormal nit, wax lu la neex, après nit ñi di ko partager, mu nekk loo xamante ni dafa parfois du coller ak toujours ñun suñuy valeur.
Waaw, da nga wax moo bu am importance muy valeur yi, te suñuy valeur yi nga wax niñ ko amee, maanaam dañu juddu ci ay kër, ñu yar ñu, jàngal ñu ba pare tere ñu, di ñu digal, di ñu sant ñuy bàyyi, di ñu sant ñuy def, di ñu tere ñuy bàyyi. Gis nga valeur yooyu nekk suñu société ba tax nit ki du solu n'importe comment génn, du def yaram ci mbedd, du saaga, wax lu ñaaw, du xaste, même bu fekkee ñi ngi koy def, dañ koy def entre nit ak nit, mu bañ a fës. Te li ngay wax, li ma lay wax tey, man ak yow, buñ ko waxul ci internet, ma ak yow, bu ko keneen yëgee, yaa ko nettali wala maa ko nettali. Li nit ñi comprendre mooy valeur yooyu ñu am dans la vraie vie, yooyu lañ war a yóbbu ci internet, ba tax ñu war a éviter waxe n'importe comment ci réseaux sociaux yi, saaga nit te xamuñu ko, wala ñu diffamer, maanaam waxal nit lu ko amut, wala ñuy dem ba di sos, te loolu yëpp yoon da koo tere. Te bu fekkee valeur yooyu nag dañ ko am dans la vraie vie ba pare dem ci internet amuñu ko fa, lii daan nit ñi dans la vraie vie moom mooy daan nit ñi ci internet, muy loi, te loi boobu am na. Donc bu fekkee nit ñi dañu bëgg, état dafa bëgg assainir, defar, day fexe nu mu jàngalee, maanaam ni ñuy jàngale yar ñu, day fexe loolu, parce que ci àdduna bu doon dañu yare ak cravache rek, je pense que école du am njariñ. Dañu jàngal, xamal ñu ba tax ñu mën a miin. Mais bu dee internet dañoo bëgg indi police, day indi beneen façon yarin, waaye boobu du gën.
D'accord, kon daal kon yow, état bi li mu war a gën a mën a def mooy jàngale naka la ñuy jëfandikoo réseaux sociaux yi, moo ëpp gën a am solo.
Moo loolu ëpp solo, jàngale naka la ñuy demee ci internet, mooy éducation au numérique. Def ko ci école yi, suñu doom yi xam ko, parce que ñoom ñëpp a ngi ci TikTok, te TikTok da musiba ya fay am moo ëpp yi am Facebook. Jàngale lan mooy yoon cyberespace, maanaam droit du cyberespace, fexe ba nit ñi xam, vulgariser ko. Existé na, droit bi existé na, mais nañu fexe ba nit ñi xam ko, nañu fexe ba nit ñi yëg ko, parce que loolu rôle ak responsabilité état bi la. Beneen bi mooy encourager li ñuy wax hygiène numérique. Loolu état mënu koo def, waaye mën na ko encourager, maanaam yéen seen médias yi, ñun acteurs yi, état dimbali leen ba li ñuy divulguer ci sensibilisation ak éducation au numérique ak hygiène numérique mu yegg si ñi mu war a yegg, ba ñi ko war a, ba ñi nekk si internet xam njariñ bi ak solo si boobu, mën a moytu li ñu leen di tere, ba tax njombe du leen fa fekk. Waaye bu ñu leen ne indil police ci internet, du tere ñu saaga bu ñu bëggee saaga, ndax internet, comme ni nga ko waxee, dafa tas.
Jërëjëf Cheikh, maa ngi lay gërëm. Tontu yi am na solo, je pense que dina intéressé bu baax téléspectateur rek internet yi. Mi ngi noonu, moom Cheikh Fall, di ko jaajëfal ci xam-xamam màcc lool ci mbirum digital ak fii internet toll tey ci jamono ji. Moom Cheikh Fall, ñëpp xàmmee ko, mais en tout cas li mu wax am na solo. Moom d'accordul ci gouvernement bi mën a tënk nit ñi ci réseaux sociaux yi, mais surtout ni mu mën a bëggee encadrer, mais surtout jàngale bi dafa am solo, mooy éducation numérique bi. Ça c'est hyper important. Moom xalaatam boobu mu joxe, moom Cheikh Fall, te loolu je pense que nee na yoon lii yoon wala li nga xamante ne mooy ay loi laak yi yeneen yi ko ëmb mi ngi fi, yooyu lañ koy gën a mën a ñoŋ.
Surtout si ko ci jamono ji nga xamante ne internet dafa lëmbe àddina.
Waaw, internet lëmbe na àddina, te moom it li mu wax li lu yeme maanaa la, te tamit lu ñu mën a dégg la, parce que bu ñu nee internet, dañu ne liberté d'expression, mais c'est vrai aussi que liberté d'expression dafa am fu mu commencer ak fu mu yem. Te lépp loo gis dafa am encadrement juridique boo xamante ne dafa war a am. C'est vrai, on peut peut-être prétendre à un encadrement juridique ci li nga xamante ne moo di réseaux sociaux yi, mais li mu wax, c'est très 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 important, mooy éducation numérique, parce que xale yi ñu ngi dem école, mais jàngaluñ leen naka la ñuy utiliser, voilà, réseaux sociaux, jàngaluñ leen naka la ñuy utiliser le digital. Et je pense que maintenant, ak fi àdduna bi toll, fi réew mi toll, war nañu inclure loolu ci li nga xamante ne moom moo di programme yi. Mais Ndiaye, man je voudrais bien aussi interpeller suñu internautes yi, am benn laaj bu ma leen laaj, parce que ñoom it Ay internautes la ñu wax.
Ci lañ bokk. C'est interactif.
Waaw, donc yéen tamit ma leen di laaj bii les questions: est-ce que vous êtes d'accord pour ñu def projet d'encadrement des réseaux sociaux boobu? Donc vous répondez avec le hashtag SunuNet TFM, ngeen wax ñu si oui ou non vous êtes contre le projet d'encadrement des réseaux sociaux.
Ah, loolu de am na solo. Lii internet yi ci lañ bokk. Ñoom internet yi déjà ñi ngi réagir ak hashtag bi sunu net, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Question bi am na solo, mais surtout ci li nga xamante ni mooy actualité bi ñëwoon nañ ci tey. Gis nañ ni enquête, journal bu mag boobu, ñëw ci tey, indi ci ab taxaw seetlu, mais surtout wax ci fan la ci gouvernement bi toll. Moo tax ñun ñu séq waxtaan ak spécialiste boobu di Cheikh Fall, mu ñëw ci yéey ci yàbbi. Mais li mu wax lu am solo la. Xam naa gars yi nañ ko partagé, loo xamante ni aussi gouvernement bi war nañ ci mu gën a mën a bàyyi xel. Fi jamono toll, nañu jàngal ndaw ñi ci déjà maintenant ba âge.
Ba ba.
Ñu leen di jàngal naka la ñuy utiliser réseaux sociaux yi fi àddina toll. Loolu ci la bokk, dafa war a mën a bokk léegi ci suñu programme, ngir ñu ëllëg ñu mën a xool naka la ñuy mën a jëfandikoo outils yi, ndaxte outils yi kat dafay gën a jëm kanam, te loolu mi ngi noonu. En tout cas internet yaa ngi réagir nag, ñi ngi commenté, ku nekk ngi joxe sa xalaat, ku nekk ngi, voilà, kii nee na c'est notre liberté d'expression, nous les jeunes. Voilà, kii ngi joxe seen xalaat. Question bi c'est tellement
Anta Sall moom nee na: bonjour, pour moi oui, je suis d'accord pour le projet d'encadrement. Donc c'est assez mitigé, mais je pense qu'avec tout ce qui est en train de se passer ak li Cheikh wax, gouvernement bi dinañ ci bàyyi xel ba def au mieux. D'ailleurs sax Ndiaye, ci affaire liberté d'expression boobu la ñuy desaale ci réseaux sociaux yi. Ah, sama waa ji Trump.
Donald Trump.
Mook Twitter.
Dégg naa moom dañ ko bannir complètement léegi Mais loolu nag liberté d'expression moo tax bu ñu naan liberté yi am na fu mu yem.
À jamais, à vie. Ah, moom xam naa instant yi Twitter bëggatuñu ci dara.
Moom actuellement mi ngi nekk en plein procès fële ca États-Unis, moom Donald Trump. Yenn avocats yi bàyyi ko, ñëpp di médias yi di ci ñëw. Mais léegi daal réseaux sociaux yi, muy Twitter surtout, moom réseau social bi nga xam ne moom loo doon ëpp lu muy utiliser. Ñoom nee nañ même 2024 bu ñëwaatee dootul bokkati ci réseau social bi di Twitter.
Loolu mooy même tey bu nekkaatoon président de la République.
Dàq nañ ko fa.
Dootul dugg.
Li de musul am xanaa ci histoire.
Non, ça c'est une première, je pense.
Ouais.
Ça c'est une première,
Mi ngi noonu, wax nañ ko. Bu ñu la daaxee ci réseaux sociaux yi nag wala ci benn réseau social boo xam moom ngay utiliser, tey suñu waxtaan bi yëpp ci loolu la tënku, ndaxte sànq ñi ngi doon waxtaanee téléphone portable, nan la ñuy def ba bàyyi ko. Est-ce que moom, mais est-ce que Donald Trump moom mën na bàyyi lii?
Kii xam na man nañ ko bàyyi ba ci kanam, dina fël feneen.
Waaw, mën na ne. Wala ci diggante bi fii ak 2024 leneen génn.
Dina dugg Facebook.
Am na moom ci boppam créé woon nag ak ay partisans beneen application, plateforme la bu tuddoon Parler.
Parler, waaw.
Ñoom ñoo ko doon utiliser. Est-ce que loolu du def buzz ci diggante bi?
On ne sait jamais.
On sait jamais,
On va voir, on va suivre en tout cas cas boobu.
Jeex na dal, dina rëcc ci li xew ci biir internet bi, muy fii ak feneen ak feneen. Wax naa ko, internet amul frontière. Voilà, amul frontière. Li xew fépp daf leen di intéressé, surtout jumtukaay yi nga xam ne chaque jour nga gis ci lu bees, chaque jour nga partagé loo xamante ni lu doy waar la. Mais en tout cas question yi, internet yi ngi réagir, ñi ngi commenté, ku nekk ngi joxe sa xalaat. Leneen li mooy ñoom nee nañ ñu indiwaat image bi, ñu xoolaat ko.
Waa, image bi.
Vieux, Wanaat leen image bi, gars yi xoolaat.
waaw. Image bi.
Image bi ñu la posé question, voilà, question bi ñu posé ne ban voilà, mi ngi nii.
Waaw, ban animal ngeen di gis ci photo bi? Waaw, ci image bii ñu leen tegal, ban animal ngeen di siy gis?
Ok, mais internet yaa ngi commenté lu garaaw. Ku nekk ngi naan je suis totalement d'accord. Ouais, je suis totalement d'accord sur l'encadrement des réseaux sociaux. Parfois, il y a des gens qui se réfugient derrière les réseaux sociaux, exprimer leur opinion. Voilà. Votre projet serait vraiment intéressant. Perso, c'est intéressant. Ku nekk ngi joxe sa xalaat. Hashtag bi sunu net la, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Indiwaatal question bi, vieux, mooy loo leen xalaat ci gouvernement bi li mu nas ngir encadrer bu baax réseaux sociaux yi. Seex nañ ci waxtaan ak benn borom xam-xam muy Cheikh Fall, ñëpp xamee ko ci réseaux sociaux yi, xamee ko aussi ci mbirum digital manager, nekk koo xamante ku xarañ la, blogueur bu mag la moom Cheikh Fall.
Fall lim ci yëy yàb bi nekk na lu am solo. Seqoon nañu waxtaan ak moom léegi ci Zoom bi. Waxtaan bi nag day continuer ñun ci réseaux sociaux yi, hashtag bi sunu net la. Commentaire yi bari na, miin ngeen heure bu baax bi, miin ngeen ñu wax naa ko, seen ay commentaire dañ koy partagé ñun ak yéen ak internautes yi ak téléspectateurs yi. Maire yi ci lañ bokk, paa yi ci lañ bokk.
Maire yi ci lañ bokk, paa yi moom kay fu mu ne nii ñëpp ci lañ bokk, parce que li xew ci biir internet bi, ce n'est pas que pour les jeunes, mais c'est une émission boo xamante ne dafay interagir avec toutes les générations yoo xamante ne ils sont intéressés par internet, le digital, la technologie. Te loolu instant yi moom moo lëmbee àdduna bi yëpp.
Àdduna.
Waaw.
Def nga fi lu ne, mais am na leneen lu lëmbee Sénégal nag, mooy challenge yi TikTok bi, gis nga ko?
Ay waay, gis naa ko.
Mais loolu war nañ ko mën a, ñun ñoo jëloon décision ne duñu wone fait bi, mooy vidéo bi nga xamante ne moo defoon buzz et puis dafa doon laal un peu ci sensibiliser nit ñi, sensibiliser nit ñi dafa, mais challenge bi moom gis naa ni
Waaw, challenge bi xale yi jël nañ ko ci TikTok bi.
Te ah, bu ñu leen nëbb dara, nañ leen won rek. Mais nga gis ni sa challenge bu xew la nii rek, mooy soldat boobu nga xamante ni gis nga dañ ko gaañoon, vidéo yi ñu ngi ko doon partagé. Ñun nag ñoo jëloon décision ne du ñu wane vidéo boobu. Mais challenge bi quand même, voilà, juste pour reetaanlu, dafa ànd ak internet. Wax naa ko sànq, parfois dañuy jël yenn information, détourné ko, changé ko ngir nit ñi mën a ree, wala ñu koy def ay statut WhatsApp, ñëpp ko statut nag acca. Voilà, challenge la, dafa ànd ak kii sànq Cheikh Fall bi nga koy wax, nee na yëf yi nañ ko encadré ndaxte ñëpp a ngi ci TikTok yi. Te TikTok moo gën a garaaw, la fa nit ñi xale yi di def moo gën a garaaw.
Waaw, TikTok moom.
Gis nga ñun bu ñu décidé woon di wane li xew ci TikTok bi, da nga naan ñu noonu, mais télé bi lii ñuy def nii du yoon ak yooyu, moo tax parfois yu bari dañ koy censuré, donte censure bi.
Am na sax ay comptes yu ñu commencé bloqué, di commencé tëj.
Oui, parce que dafa da nga ci gis ay xale en fait ñu am ay moins de 13 ans, moins de 15 ans, nekk ci TikTok bi di def naka sudul noonu. Moo tax parents yi dañuy gën di surveiller seen doom yi ci téléphone portable yi, réseaux sociaux yi. Bu leen bàyyee téléphone nag noonu, foo la ngay surveiller, te xale yi dañuy teel a maîtriser téléphone, 4 ans, 5 ans ñu commencé.
Nii dañuy déverrouiller. Man sama doom day déverrouiller sama téléphone te amul sama code.
Mi ngi noonu.
Moo ma jaaxal.
Ay yu garaaw la ñuy xam parfois, yow sax doo mën a comprendre ñii nan la ñu mën a def ba jamono la.
seen Di seetaan YouTube, yow nga ñëw di ko, yow yaa ngi naan kii naka la def ba déverrouiller.
Mi ngi noonu, seen jamono la, te dañoo miin téléphone ci poche yi, mi ngi mel ni télé ci poche, moo tax faaleetuñu dara.
Ah,
lépp lañ mën a def ci seen téléphone yi. Donc il faut les surveiller, encadrer, waxtaan ak ñoom, leen wax ni toujours ñun dañoo am ay valeurs, dafa am ay tradition, dafa am loo xamante ni ñun ci ñun la bokk, te ay réseaux sociaux yeneen warul mën a jóge feneen yàqal ñu suñu dund, suñu paix sociale, comme ni ñu koy waxee. Loolu am na solo.
Loolu moom dafa important à souligner. Donc na parents yi gën a vigilant, surtout si TikTok, parce que actuellement mooy application bi lëmbee réew mi, bi lëmbee àdduna bi, te façon challenge bu nekk nga fay xew. Donc ñu gën si waat bàyyi xel par rapport ak autorisation parentale bi ak voilà tout ce qui s'ensuit, dafa important.
Am na solo, Mary, jaajëf. Le meilleur pour la fin, kii kan la wala lii lan la? Rubrique bi nga xamante ni ki ko sponsorisé mooy Jili CSB, nekk rond point cité Kër Gorgui. Am ngeen fa possibilité am ngeen lépp luy matériel électroménager, am ngeen possibilité am ay téléphone portable Samsung, télévision, am ngeen leneen ak yeneen yoo xamante ni Jili da koy joxe. Numéro téléphone baa ngi noonu, 33 822 47 00. Jili di ko jaajëfal moom ci wóolute gi, mais surtout parfois ñu tànn kenn. Tey d'ailleurs tànn nañ kenn ci question démb bi.
Waaw.
Salif Keita bi da ñëpp ko trouvé.
Waaw, Salif Keita bi moom.
Dafa yomboon ah.
Waaw, dafa yomboon. Bu yàlla ne waaw la, bu yàlla ne waaw la.
Bu yàlla ne waaw la.
Il a pas trop changé, je pense. Donc moom muy Salif Keita, il est né le 25 août 1949, donc il a 71 ans. Fële ca Joliba, Mali. Moom muy chanteur, compositeur et musicien, di def afro pop, afrobeat, musique mandingue ak musique du monde. Te mi ngi commencé way depuis 1968 ba léegi nii. Bokk ci label Universal Music Group. Site am officiel de salifkeita.net.
Mi ngi noonu, Salif Keita kenn dootu ko présenté ci Afrique. Yóbbu na drapeau Mali fu ne, yóbbu na drapeau Afrique fu ne. Fu ñu nee Salif Keita, xel yëpp day dem ci Afrique, mais surtout musique bu neex bi nga xam da koy def. Tànn nañ ci benn extrait ci musique am yi, daal di koy partagé ak yéen internautes yi. Nga kenn tey moom yow laa wax nga choisir kenn koo xamante ni muñ koy yóbbu ci Jili mu jëli téléphone am.
Xam nga ne man su may choisir, jigéen laay choisir.
Mais nag pourquoi góor ñi yow tamit nga kii ñu dañuy choisir góor ñi?
Non, mais xam nga jigéen ñi tamit dañu baax Affaire yi ci lañ bokk.
ci lañ bokk. Mais ci lañ bokk, mais chaque jour rek.
Waaw, man daal kii laa choisir.
Salif Keita bi ñu choisir, gisoo ko je t'aime bi ci moment bi février.
Waaw, ci gis naa.
Sous peu 14 février.
gisoo am na Gisoo kii mi internet yaa ngi koy wax sax. Nee naa ngi musique bi dafa ànd ak Saint-Valentin bi nii.
Kii nga choisir?
Noir waa kii laa choisir.
Nu mu tudd?
Oumy Babou.
Su ma Juumul, waaw, Oumy Babou.
Oumy Babou. Na dem, na dem, waaw, na dem, na dem ci Jili, yóbbaale carte d'identité.
Oumy Babou voilà. Oumy Babou daal moo ñu defaral biographie bu baax, donc na dem ci Jili.
Yóbbaale carte d'identité, day photo wu Envoyé ñu, ñun tamit ñu partagé photo bi fii lundi incha Allah.
exactement.
Di ko remercier moom Jili ci confiance bi, mais surtout ni mu nekk, ni mu sponsorisé rubrique bi di kii kan la wala lii lan la. Moom ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi, numéro téléphone mi ngi noonu. Lépp loo leen soxla ci ay matériel électroménager mi ngi foofu ci Jili, am ngeen possibilité moom di ko jaajëfal Jili xale. Est-ce que xam nga ni Jili du mag, xale la?
Ah, xale la.
Oui.
Boo déggee Jili bi da ngay foog ne.
Paa la, fekk yow xale la bu ndaw, góorgóorlu nii rek ñafe.
Non, ah, loolu moom exemple la.
Respect à Jili.
Ah,
ñëpp ah, ndaw ñëpp ñi nga xam ñi ngi góorgóorlu di ko ñafe di ñàkkante, loolu baax na. Àddina liggéey rek moo fi nekk, amul leneen ak jaamu Yàlla.
Liggéey moo wóor.
Jaajëf. Loolu am na solo. Beneen kii kan la bi nag, ñu bàyyi leen ko tey lan, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Ba lundi indi kii kan la bu bees bi.
Da nga war a indi Bu kii bu baax bu.
Est-ce que gars yi nañu ko xàmmee kii kan la?
Yée, waxoon naa la bu saf, waaye bii dafa ëpp.
Daanu Daanu nga.
Non, bii dafa ëpp.
Sa xel joxu la kenn. Kii kii bu Yàlla Nee waaw la.
Bii bu Yàlla nee waaw la wala kii kan la?
Kii moom bu Yàlla nee waaw, waaw, bu Yàlla nee waaw la.
Saf na ma sportif te waaye xaw ma xel la.
Waaw, da nga gisee nga xam ne lii nga xam ne bul wax waxu sportif ak bul dugg fenn, bul joxe benn indice.
Ah.
Aha. Ñu ngi nii de.
Ah, waaw, baax na kon fii ak bu lëndee moom dinaa la seetaan.
Hashtag bi sunu net la, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Wax naa ko, émission bi mooy seule émission boo xam dafa am mooy avant, pendant ak après.
Après.
Am ngeen possibilité même bu jeexee ñu dem ci réseaux sociaux yi continuer commenter, wax leen ñu kii kan la. Wax nañ ko, dañuy indi photo wu démb kenn koo xam ni def na fi jaloore wala jaar na ci acti domaine bi mu nekk, mi ngi ciy def lu am solo. Ñu indi ko, mu nekk koo xamante ni xale yi nañ ko mën a gën a xamante ak ñi, parce que gars yi dañu gaaw a fàtte léegi xale yi. Diggante 20 ans bi di 2000 ak léegi.
Ah, yow it.
Ñu leen di indi image yu ñenn nit ñi.
Internet a tax.
Moo tax léegi internet, gars yi nag damay gis ni gars yi dañuy dem gëstu de.
Mais obligé.
Bu ñu leen posé question bi
Nee naa la li xew ci biir internet, cours histoire la. Cours histoire la en même temps, cours éducation digitale la en même temps, ngay def fën yenn saa yi sax ñu dugg cours mat.
Jeex na, ci la bokk. Moo tax nag léegi lu neex du doy.
Mbaaru ñu tàggoo te ñibbi.
Sunu heure jot na.
Tey la jeudi de, balaa maa ñëwaat mardi.
Waaw, jeex na.
Laa ko.
Mais li nga sol rafet na, mairie.
Ah.
Waaw, Vieux Diouf, remercier ko, plan bi mu lay jël nii rafet na de.
Ay yow, merci tonton Vieux.
Ci Saint-Valentin moo tax nga def sa rouge.
Non, pourtant nag dafa tombé, nee naa la léegi dafa tombé.
Waaw, da ngay jëm mag.
Waaw, gis nga. Ah, dañuy bëgg lu ample jeudi bi nii pour bëgg def appel vendredi bi, xam nga noonu la. Donc di remercier Kova pour le grand boubou rouge, c'est très joli, j'adore. Day ñawal góor, di ñawal jigéen nag. Donc allez là-bas et di remercier aussi ki nga xamante ne bien sûr mooy l'incontournable Triangle de la beauté pour les tresses. Di leen jaajëfal, di leen jox rendez-vous lundi incha Allah. Mooy ma rek ma wax lundi incha Allah ci seetu bi.
Doo ko fi waxee de.
Ak
Seetu bi da ngay dem feneen nga waxee ko fa. Léegi fii moom li xew ci biir internet bi.
Ak mardi Mardi déedéet, parce que Exidex su may tàggatoo damay joxe rendez-vous mardi.
Ah bon, hein?
Donc goreel rek.
Fay bor bi.
Goreel rek, waaw. Donc lundi Incha Allah ak ex ak pas ex.
jaxase ay ex.
Léegi dootul tonton, pas ex la.
Yéen ñaar bokk place.
Mardi ñu xëy dugg yeewu leen pare bifurqué si Njaay, ànd ak Njaay rek.
Jeex na.
Dem.
Loolu am na solo, Mary, di la jaajëfal, jaajëfal internautes yi ak téléspectateurs, mais surtout équipe digitale bi, ñoom Adja, ñoom Magui, ñi nga xam ne ñooy jàpp ba lépp yemb, ngeen mën ñu suivre en temps réel ci réseaux sociaux yi, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Facebook live, Instagram live, Twitter, YouTube live. Boo demee YouTube da ngay def www.youtube def slash def TFM, di ngeen ñu gis, mën ñu am en temps réel. Mais surtout émission bu jeexee ngeen continuer commentaire, surtout kii kan la bi. Gis naa gars yi di commenter, message yaa ngi jóge fu ne. Nii la dañuy indi, ngeen def rappeler, def biographie am, peut-être ñu tànn ci kenn lundi yóbbu ko ci Jili. Jili moom d'ailleurs di ko remercier bu baax ci ni mu ñu wóoloo ba Jili di remercier encore une fois waa ministère de la jeunesse. Ñoom tamit nee nañ émission bi li ñu leen def nii am na solo. Ñoom dañuy ñëw jàpp ci combat bi.
Dañuy ñëw jàpp ci combat bi.
Ndaxte ndaw ñi ñu ñuy suivre te ñoom dañu bëgg a gis ni lépp message bi nga xamante ni dañ koy jàllale ndaw yi ñu mu jaar ci.
Ah, c'est Éducation digitale. On est les précurseurs de l'éducation digitale à la télé.
Jaajëf, jaajëfal nañ la vie ji, jaajëfal ñoom Youssou, gars yi nga xam ne ñoo jàpp ci yëf yi. Jox leen dig daje ba lundi incha Allah ci beneen numéro li xew ci biir internet bi.